Gis nga ci sa bopp. Kon Yàlla bu yaakaar tas ci moom, Yàlla bu yaakaar tas ci moom. Maa ngi nuyu bu baax sama mag di Alaaji Basiru Géey mi nga xam ni moo fi jëmmal tey famille Ngéyeen. Di nuyu sëñ Abdou Karim Ndiaye mi nga xam ni bokk na ci suñu maître yi nga xamante ni ñoonu tekk ci yoonu murit. Di nuyu sëñ Modou Sène, di ko sant bu baax, di ko gërëm, ndax xale yi fi toog ñépp seen bu nu demee bay nab nabi tey jii ci xasida, Yàllaa ngi ko dogale ci jëm moom ji teew ak pas-pasam, ndax ba mu koy def booba yëkkati yombul. Mu nekk ab école, ab élève di dem lycée nga ñëw, bu guddee mu dem fanaanee jàng, bu xëyee yor ay kayam dem lycée. Booba mën na wax ni symbole la ci yoonu murit, di fierté nag ci ñun waa Tivaouane bu baax a baax. May nuyu bàjjenu Abdou Lahad Gueye yi fi teew yépp, ndax nu nag ñoom noo bokk njaboot gi. Di nuyu, comme ni ko sëriñ Modou waxee, bàyyam yi nga xamante ni tamit noo bokk njaboot gi te nu nekk fi ànd ak man ci jàppale ma ci njaboot gi, jox ma cër bu mat sëkk, ànd ak ndeyam yi nga xamante ni tamit ñoo fi nekk ak i doomi bàjjenam ak i rakkam ak i magam, ak sunu waajur yi nga xamante ni moo nekk ci kër gi, di soxna Mbay mi nga xamante ni moom moo fi kilifa gannaaw bi sunu waajur làqoo ak léegi. Ñu di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko sunu kanam. Sëñ Jili Abdul Ahad, man maay waajuram bu góor, soxna Nogoy Sekk mooy waajuram bu jigéen. Soxna Nogoy Sekk, Ayda Jóob moo ko jur. Ayda Jóob, Koddu Géey, Koddu Géey, Seex Moodu Ba Géey. Bu kenn du ko laajte ci yoonu murit. Su doon càllala la, góor ni mu ko amee jigéen dina ko amee noonu. Kon dañuy wax ni su ko neexee mu toog nangu addiya. Man mii way juróom bu góor, nattu bi nga xamante ni moom la Yàlla dogal ci néegu Cheikh Modou Ba ci ndeyam, moo ma dal ci sama néegu ndey, mu di nattu. Man ku ñuy wax Maam Say Mbuub moo ma jur. Maam Say Mbuub, Njaay Kumba Mbuub moo ko jur. Njaay Kumba Mbuub moo jóge fii ci gol bi dem fekki Cheikh Ahmad Bamba ca Gànnaar. Keroog ba mu fekkee Cheikh Ahmad Bamba ca Gànnaar, ba mu nekk ana luy say tànk, mu ne ko jox la sama bopp. Mu laaj ko fu mu jógee, mu wax ko ko, mu ne ko na nga tudd, mu ne ko Njaay Kumba Mbuub, mu ne ko def nañ ko Ahmadu. Kookee moo jur sama yaay. Bi muy jógee xomaag, bi mu jógee Gànnaar ñibbi si Serigne Touba, moo ko jël jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall, mu tërmiyu Cheikh Ibra. Ba mu ca taawloo muy jigéen, muy sama ndey, mu tudde ko soxna Seynabou Ndiaye, mooy maam Sey mi mu tudd. Waaw, di waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon Abdou Lahad leneen lu mu def lu dul liggéey Sëñ Touba da koy wàcc. Ñun ñi bokk ci cam yu sew yi nga xam ni ak bëgg rek la ñu am, waaye xamuñu ci suñu bopp dara. Waaye ci bëgg gi nu bëgg Cheikhul Khadim ci lañu toogee ci ëtt bii, di ëttub jëmm joo xamante ni saa yoo doggee Tiwaawan boo ko laajtee ku yomb a xàmmee la, ku yomb a ràññee la. Muy kan? Muy Serigne Cheikh Gueye Murid Sadikh. Yàlla Yàlla ku Yàlla yokku leeram. Alxames insha allahu taala lañ koy defal 40 guddi. Saliou Gueye moo ko jur, joxoon boppam Cheikh Mouhamadul Moustapha, daan yëkkati kàddu bu toll ni gii ñuy kàddu ñuy yëkkati di ko dégg, nit ñi di ko dégg, ñu di ko gis ci noonu, ñu dinu xoolaat di yaakaar ni xañ ne dañu koo fabriqué suñu bopp mbaa ñu tëddal ko suñu bopp. Déedéet, weñ gaa nga ca biir mbànjaxaan ma, ca sama maam la jóge, fekke wu ma yëgu ma, ndax sama baay xamul sama maam. Sama baay magam bu ñuy wax Serigne Mor Sara Gueye moo ko yar. Lu nit di defal ko mu yar rek moo ko defal.
Sama baay di jëmm joo xam ni Tiwaawan xam nañ ko, yoon wi xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko ci bëgg gu mu bëgg Serigne Touba, jaayante gu mu jaayante ci xasida yi Serigne Touba. Daana wax naan bu ngeen xëyee jox ma ndawal ga gën a foor ci ndawal yi, bàyyi ma ma jàng sama xasida yi ba sama biir fees moo ma ko gënal. Kon foofu lu Abdou Lahad jóge, ñun ñii ñu topp ci gannaaw loolu di ko toqi, di ci dox guddi ak bëccëg. Ci misaal ma gàttal foofu, dañu nekk fii di jàng xasida yi Cheikh Ahmad Bamba, jóge bitim réew defar néeg bii ñu génne léegi mu noppi soxna néewu fi. Booba suñu soxna si rakk moo nekk ci néeg bi des, ma tëdd ci ma toog ci biir néeg bi jàng samay xasida ba sama yaram tàng, ma ni Sëriñ Tuubaa maa ngi lay ñaan ci barke Tuhfatul Mutadari'in soxna su ma dugal ci néeg bi balaa yàgg. Fekk Sëriñ Abdou Karim Ndiaye mii moo nekk suñu jëwriñ ci fédération des jeunes mourides, ñu war koo taxawal le 24 décembre fii ci Tivaouane. Mu indi fi ay nataal yoo xamante ni nataal yi dañu wax ni dañu koy tegal soxna yi nga xamante ni dañuy yëkkati zikrullah, comme nii ngeen koy defee, ku ko ci dàqale ñu jox la ci. Ñu def loolu àjjuma, ñu fas yéenee wër man ak ku ñuy wax rahmatullahi alayhi, yàlla na Yàlla yokk leeram, Aliou Ndiaye ak Gora Sabi ak Papa Cissé bi nekkoon Thiès, ñu gën koo xam ci Dof Cissé, ñu ànd jóge fii dem kër Cheikh Modou Bëggee. Booba xaw ma kuy waajuram bi dina koy seet. Bi nu demee wàcc ca xalifa ba, mu yebal nu ni dem leen ngeen seet, ngeen ziyaare ji barabu Cheikh Modou Bëggee yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na lu fa waay ñaan Yàlla mu may la ko. Ñu dem ca barab ba, ñu julli timis, toog ca Buqatul Mubaarak fa Cheikh Ahmad Bamba toogoon, tey jii ñu def ko ca kanamu jullikaay ba. Ma ne Sëriñ Tuubaa maa ngi lay yeesalaat sama bëgg-bëgg ba, soxna laa bëgg ci lu gaaw te mu gën ci noonu. Bi ñu toogee, bi ñu génnee, ñu yebal ko kër ndeyam di soxna da koy seet, ñu ni moo yore sikkar si ci daayira bi. Bi ñu demee xaw ma nu mu mel, gisuma nu mu mel. Bi ñu waxee moom yëgal ko yëf yi, mu ni dina ko yëgal mbooleem bokki taalibe yu jigéen yi. Daal dañuy gunge ba ca buntu kër ga. Bi mu nu gungee ñuy weññiku ñuy dem, mu daal di yëkkati baatub laa ilaha illa allah. Ma daal di ne man de ñi ma bëggee soxna su mën a sikkar. Arafaan taxaw fa ni ma soo ko bëggee de ñu may la ko. Ma ne ko soo ma ko mayee dem ma jël. Wax ja dagg foofu. Mu ñëw fekk nu ci xalifa bi, gis ñu toog. Mu ne ko sëriñ Bay Faati, mu siggi xool ko, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kii de nee na ku ko may na koy sekku Ayda Jóob dana ko denc. Mun ma kuy sa baay? Ma ne ko Cheikh Gueye. Mun ma Cheikh Gueye Samb mu murit saade. Ma ne ko waaw. Mun ma am nga soxna tey bala nga fiy jógee. Soxna sa foofu la jógee ba Abdou Lahad mi gane ci àdduna.
Jërëjëf.
دارين أو سارا إنا الذين إلى سرسار خار خسادو سيارة الفراح دارين أو سارا فتاح وخبويا رزاق يا مليكي لفتاح وابلي وار سخني بكل لنا ديخي عزل خجيلان